والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke, ñu gën ko xam ci Serigne Fallou Mbacke, di doom Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke ak Soxna Awa Bousso, mi ngi gane àdduna ci atum 1888 ca Daaru Salaam, ci bëccëgu aljuma, 27 ci weeru rajab. Am na ñaar ñu mu bokkal wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen, muy Soxna Mariamu Kunta Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul ak Soxna Maam Faati Mbàkke. Waaye lu ko jiitu, wayjuram jii di Soxna Awa Buso nekkoon na ci dëkk bu ñuy wax Afe Jolof, ci ku ñuy wax Sëriñ Abdu Kumban Mbàkke Ñang. Moom mii moo njëkkoon a dëkkoo Soxna Awa Buso. Cheikh Mouhamad Fadal Mbàkke, bi mu matee dal alxuraanul karim, waajuram Xaadimu Rasuul moo ko dalal alxuraan, moo magam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke, ca pencum Sëriñ Soye bu Mbàkke. Gannaaw gi nag la leen jël jébbal leen Sëriñ Ndam Abdourahman Lo ngir ñu woyal fa seenu jàngub alxuraan. Laataa ñuy mokkal alxuraan ci loxo Sëriñ Ndam Abdourahman Lo, Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul bàyyikoo na ci dëkk bu sell bii di Tuuba dem Mbàkke Baari. Keroog ba muy dem, yóbbaale na leen ca dëkk boobu ci diirub 4 weer yamu fa def. Waaye tamit ci dëkk boobu la Sëriñ Tuuba bàyyikoo dem ci géej gi ci atum 1895. Ba muy dem, mu dénk leen Maam Cerno Ibrahima Faati Ndamal Daaru. Waaye Maam Cerno Ibrahima Faati Ndamal Daaru jëlaatoon na Cheikh Mouhamad Fadal Mbàkke ak Cheikh Moustapha Mbàkke, ñu woyal seenub jàng ci loxoy Sëriñ Ndam Abdourahman Lo ba mokkal alxuraan. Gannaaw gi nag la leen jël jàngal leen lii di xam-xam. Cheikh Mouhamad Fadal Mbàkke bindoon na fi xasida ngir jagleel ko ku tedd ki, waaye di ko wax: kàddu ya nga ma waxoon ca Ceyeen Jolof de, moom laa fas yéene jaayante ngir fas yéene nekk murit bu dëggal ci sa ginnaaw, boole ko ak jaayante di ko wax: sama jaayante moo nekk nii, fob naa sama njureel jëndee ko ak taalibe. Boo jotee ci jaay gi may jaay sama njureel ngir jëndee ko ak taalibe, njëg goog nga ma fas yéene joxoon, delloowaat naa lu ko àddiyam. Ñu teewlu wayi Cheikh Mouhamad Fadal bindoon ngir jaayan ko ak ku tedd ki. Yaa ayyuhal seyxu nafiisu murtaja, yaa faatixan maa qabla kaana murtaja, bi'tu bani wati bil irada lakum likay awa bi rati rada, min ba'da mastaraytumuha minni ataytumuha lakum bi gayri manni, bal taqbaluha ya malaadu kurrima la zinnun bayna al baraya ulima, bijaahi maqdumika al mufaddali xayral awaaxiri maan wal awwali, wala alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama. Gannaaw bi ñu ñibbisee Tuuba, gannaaw loolu ci atum 1913, waajuram Xaadim Rasul sancloo na ko ab dëkk mu tuddee ko Nindi. Mu way nag nekk ci dëkk boobu di Nindi, di liggéey, di yar, di jàng ak di jàngale, comme ni ko yoonu murit baaxoo defee. Gannaaw ci atum 1913 sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Boborel. Ci atum 1930 sanc na dëkk bu ñuy wax Madina Mbobo. Ci atum 1938 sanc na dëkk bu ñuy wax Xaayaan ak yeneen dëkk yu ci mel ni Naylul Maram, Touba Medina Aliya ak yeneen. Serigne Fallou Mbacké moo nekkoon ñaari xalif des général xalifa général des Mourides le 13 juillet 1945, gannaaw bi magam jooju di Cheikh Moustapha Mbacke noppaloo. Ba loolu weesoo, ci la jublu ci tabax jumaay Tuuba. Mi ngi ko inauguré le 27 juin 1933. Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke mi ngi noppalu le 6 août 1968 ca Touba. Rakkam boobu di Cheikh Abdou Ahad Mbacke moo ko wuutu ca xalif ba ngir yeggale liggéey yoonu murid. Li tax ma tànn ko comme royukaay mooy Serigne Fallou Mbacke dafa farlu woon lool ci liggéeyal boroomam ak dimbali way ñàkk yi. Bëggul woon nit di am soxla bu mu mën a faj te defu ko. Bari woon na xam-xam lool, ba pare daan na ci jariñ nit ñi, bëggoon ñépp, ñépp bëgg ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.